Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp beeg bàyyi xel bi saa bu nekk. Dal leen ak jàmm, ñu ñëw ak yéen ci discours bi nga xam ne rek moo di une discours historique bi nga xam ne Serigne Abdou Mbacké, le marabout de Sonko à Darou Mouhty, daal na ko yëkkati ni ki démb. Ousmane Sonko ca diwaanu Darou Mouhty, xol yépp daal nay tooy ci discours bi nga xam ne Serigne Abdou Mbacké def na ko. Des nañ leen ko tegal, ngeen daal di koy seetaan. Moom Serigne Abdou Mbacké, ku nekk ràññee na ko lool ci procès Pastef, ginnaaw liggéey bu rëy bi nga xam ne rek jamono ji def na ko ci. Niki démb nag, kii di Ousmane Sonko, mu mel ni kon rek xalifa Darou Mouhty bi nga xam ne rek moo daal di nelawoon ci bu yàgg, moom Ousmane Sonko nag, mu mel ni kon rek jafe-jafe àdduna tënk ko ba waraloon jaaliwut. Waaye nag moom la mu xam ne Ousmane Sonko moo di xelam ak xolam yépp rek ma nga woon Darou Mouhty, donte nag jëmm ja téewul, waaye nag lii rek moo ko dese woon. Niki démb nag, Serigne Abdou Mbacké la mu xam le moo di rek Sénégal gi nga xam ne dénk ngeen ko ku mat a dénk, waaye itam jox ngeen ko koo xam ne mën ngeen am ci moom yaakaar, ndax Ousmane Sonko mi nu xamoon démb, saa bu nekk ak mbaaxam ak itam ak bëggam réew mi ak itam yërmandeem ci askanu Sénégal dafay yokk saa bu nekk. Ba tax na muy wax ne rek nañuy yokk confiance gi, waaye itam gën koo wóolu, gën koo sopp, en tout cas ànd ak ñoom, topp seen gannaaw. Bu nu ko defee rek, li ñu bëgg ci réew mi dana daal di am te benn jafe-jafe du daal di xew. Ni ki démb nag mu nekk discours boo xam ne bu ama am solo la. Ousmane Sonko rafetlu na kàddoom yooyee. Moom Serigne Abdou Mbacké di wax ne rek bu nu xoolee fi nga xam ne fa la ñu daal di jógee ak jamono ji fii ñu agsi, kon nag war nañ jàpp ne rek daal jamono ji réew mi bu ndaw ñi àndee ak Sonko, topp ko te itam déglu ko, réew mi ala kulli xaal dafay baax. Te itam wax na ne rek ne kii di Ousmane Sonko, maanaam ndaw ñi moom la ñu bëgg, moom la ñu àndal tey ak ëllëg. Loolee suñu borom dogal, kon dañ koy daal di nangu. Moom Ousmane Sonko, lii moo nekk lenn ci ay kàddu yi nga xam ne moom Serigne Abdou Mbacké mi nga xam ne jamono ji lam xam ne rek bokk na ci sax APR bi fi jógee ak Ablaye Wade, ni mu ànde woon ak ñoom la ànd ak régime bi, àndul ñoom ngir ab xaalis, àndul ak ñoom ngir kër gu rafet wala dara. Ndax Ousmane Sonko mi ñëpp dégg nañ digganteem ak moom te musta yëkkati ab xaalis jox ko ko. Ousmane Sonko dafay dem ba naan ko sax: "Yow mosoo ma laaj soxla, lan nga soxla?" Mu ne ko: "Soxla mu dara lu dul Sénégal baax ak itam ngeen fexee liggéey, góorgóorlu." Ñu àndandoo teewlu kàddu yi Serigne Abdou Mbacké jëm ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.
Projet bi mënuñu woon a ñàkk. Waaye bari na lu nit jàpp ci projet bi te yéen ñi yéen a ko. Ah, ñun nag ak ñi mel ni ñun, réew mi rek a ñor. Damaa gëm ne réew mi su baaxee, ñëpp la baaxal. Su baaxul itam, ñun ñëpp la yàqul. Ousmane Sonko mi itam, ànd ñoo moom ngir dañoo amul dépense. Ànd ñoo moom ngir dañoo bëgg dara. Ànd ñoo Jomaay, ànd ñoo kenn, Sénégal lañu àndal. Ñu am ci ñoom yaakaar. Mu indi lu leer teg ko. Ba moo tax ñu bare bare adhéré ci projet bi. Awa Mbàkke mii toog, buñ ko joxoon réew mi, jàng na njàngam ko mën a doxal. Ni ko ñëpp yi doxale. Alluwaam toll na fa. Docteur Cheikh Nabi mi kasaalika. Ñoom ñëpp kenn ku da ngaa jàng ba denc say lijaas yoo xam ne bu ñu la joxoon réew mi tey mën nga ko doxal. Li ma xam ci ñoom itam, xam ko ci ñeneen ñoo xam ne tamit nekkuñu fi. Képp koo xam ne maanaam am nga gis-gis wala bëgg nga réew mi, ñoom lii ñu indi doy na la. Bis bu ñu wàccee yoon wi itam, nit ñi bàyyi leen. Koo gis mu ànd ak ñoom rek, la ma daan wax ci ba muy metti, dama daan wax ne projet bi, ku Yàlla dimbali doo ci bokk, ndax dara caaxaan da cee nekkul. Képp koo xam nag da nga ciy séentu alal ci ñii, doo ko ci am. Yëkkate alal ji la fa xewoon, yëkkate alal jox la ko nga jëndee ay oto wala jëndee ay kër wala yëkkate alal may la nga noosi, ñii moom duñ ko defal kenn.
Incha Allah.
Man de li ma xam ci Ousmane, wóor na ma ne moom du ko defal boppam, du ko defal ay doom, du ko defal njabootam, du ko defal kenn, du ma ko defal man mii. Te léegi maa ngi nettali Sëñ Abdou Aziz ne ko bu fekkoon ñun ñëpp Sénégal dañoo gis ne réew mi daa war a baax rek, su baaxee ñëpp jariñ si, kon dana baax. Képp koy ànd tam nga ànd ak moom ngir xam ne lii bu baaxee jariñ ñëpp, mais pas pour sa njariñul bopp. Man de fa su ma yéene dawal seen oto, fa su ma yéene lakk seen essence, fa su ma yéene dëkk ci kër goo xam ne état ma koy jox.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Mosuma war seen oto te du ma ko war, mosuma lakk seen essence te du ma ko def, mosuma jënd kër goo xam ne seen alal laa ko jënd. Te muy man, muy Sëñ Aziz ak ñii fi toog ñëpp, te Sëñ Tuubaa teral ñu li ñu Sëñ Tuubaa defal, bu ñu doyul dana mënatuñoo doy.
Dëgg la.
Lu xaalis bi bari bari, bu ñu ko jëlee jox la ko itam, état jox la ko, lu ñëpp bokk lañ jël jox la ko rek.
Dëgg la.
Lu mu bari bari du la jariñ dara, te bul xam mujj ga nu muy demee.
Dëgg la.
Kon nañ doyloo lii ñu Sëñ Tuubaa defal. Man de doyloo naa ko te doy na ma sëkk. Waaw, xamaguñ sama soxla te duñ ko xam.
Saa yu xamee sama soxla, soxlay jàmbur laa leen wax, waaye du sama soxla.
Dëgg la.
Te Ousmane ci bopp bu yàggu dong wax na ma nii ma man de li ma jaaxal, mosoo maa wax sa soxla. Man ko man awma soxla. Am naa kër gu ma dëkk, am naa lu ma lekk, lu ma denc nag awma ko, waaye li fekk maa ngi dund moom, li ma leer mooy li fekk dugguma ci suuf, sama teraanga du dakk. Te saa yu mu duggee suuf, jàpp naa ne Yàlla mën na maa suturaal ba yërëm ma ci samay ñaawte, dugal ma àjjana. Bu réew mi doxee daal, bu réew mi doxee, moom lañ leen sant. Su réew mi doxut, moom lañ leen sant. Ñi fi nekkoon, muy Ablaye Wade, muy Macky Sall, kenn ku ci ne daanaka lu ma daj ci Pastef daj naa ko sa kii.
Dëgg la.
Te mosuñoo xam sama, mosuñu maa defal dara. Foofa it laa nekk ba nëgën nii nag.
Yàlla na Yàlla yàggal.
Di leen ñaanal nag réew mii, Yàlla defal leen ci jàmm.
Amiin, incha Allah.
Ndax nit ñi, waxuma la Sénégal, mais Afrique ñoo leen yaakaar.
Dëgg la.
Te Ousmane, li ma leer mooy bu Sénégalais yi muñee te topp ci gannaawam te déglu ko te bañ a yàkkamti, ngir kenn ku ne loo am wala lu ñëw, lu war a ñëw ci yow, Yàlla xam ne Sénégal day dem.